Alhamdulilahi rabbil alamin wa ansira xalqa wa razaya wa jinna wa seytaana wal balaaya mahal balaa'i wa mahal amraadi wa biratan xaar li araadi. Asalaamaaleykum mbokki julli yi, mbokki taalibe yi jàkkaarloo seen télévision Lamp Fall, di am mbégte bu baax a baax dellusiwaat ci seen jotaay bi ñu tudde Jazbul Murid, ñu ci waxtaane maam Cheikh Ibrahima Fall Bayu Mouridine, di ñaan ci barkeb Serigne Touba Yàlla yàggal fi Cheikh Sidil Muxtaar, xalif général des Mourides, sun borom dolli ko fee kàttanal bu baax a baax a baax. Di ziar bu baax a baax a baax ci barkeb Serigne Touba it sama borom yàggal fi Serigne Cheikh Jëmmu Fall, xalifa maam Cheikh Ibrahima Fall. Waaye di ziar ak a ñaanal mboolem sëti Serigne Touba yëpp, di ziar ak a ñaanal mboolem sëti maam Cheikh Ibrahima Fall yëpp, di ziar Cheikh sëpp, di ziar taalibe yi nga xam ne seen pas-pas ak seen yéene mooy topp ci njàngale maam Cheikh Ibrahima Fall Bayu Mouridine. Di ziar baax nag mbokk yi nga xam ne saa bu talaata jotee ci waxtu wi ñuy bàyyi xel seen télévision Lamp Fall ci seen jotaay bi ñu tudde Jazbul Murid, ñu ciy waxtaane maam Cheikh Ibrahima Fall, di ñaan lépp luñ ciy topp Yàlla nañ ci daje ngërëmal maam Cheikh Ibrahima Fall ci barke Serigne Touba. Di santaat bu baax a baax. Tey nag xam ngeen ne ba tey jotaay bi dellusiwaat nañ ci fas yéene waxtaane waat maam Cheikh Ibrahima Fall ak ndaw ñi, maam ndaw ñi nga xam dañoo jóg ngir topp ci njàngale maam Cheikh Ibrahima Fall, waaye di roy maam Cheikh Ibrahima Fall Bayu Mouridine, waaye dégg ndigal bàyyi ay tere. Incha allahu tey moom lañ fas yéene waxtaane. Kon thème bi ñuy waxtaane tey mooy Cheikh Ibrahima ak ndaw ñi. Ñu séq ko nag ak ñoo xam ne boo leen gisee ci jotaay bi xam ne ñoom it ci ndaw ñi lañ bokk, waaye soobu ci liggéeyal maam Cheikh Ibrahima Fall Bayu Mouridine. Jëmm yi bàyyi ko université Cheikh Anta Diop, ak ku ci mel ne sëñ Mame Lamp mi nga xam ne itam moom it dafa jiite mbooloo moo xamante ne bii dañuy liggéeyal maam Cheikh Ibrahima Fall ci wàllu dimbalante. Ku ci mel ne Serigne Cheikh Mbène Fall moom sëñ Idali Fall moom Serigne Mourou Moustapha Fall, moom la ñu seqal jotaay bi. Ku ci mel ne itamit sëñ Bamba Ndiaye, moom xam ngeen ko université, moom it bokk ci ñi jiite liggéey bi foofa. Waaye ku ci mel ni sëñ Lamp Mbodj, moom itamit di koo xam ne yëngoom bépp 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 mooy liggéeyal maam Cheikh Ibrahima Fall Baye Mouridine. Ñu feggoog sunu jëwriñ sëriñ Aliou Badara Ndim, xam naa ma doon jox kàddu gi mu nuyoo ak mbokk yi, ñu door a jox nag gan yi ñu nuyoo, ñu door a tàbbi ci waxtaan wi. Bismillah.
Jërëjëf kon sëñ Mamour. Aoudu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin sayyidina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam. Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Saddid lisaani, nawwir janaani, safi amaani wadir baraa'i. Barki maam Cheikh Ibrahima Fall. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi safoo tey teewlu saa su ne seen télévision Lamp Fall, di ñu teewlu it si rajo Lamp Fall yi, ñu ngi am mbégte di dellu siwaat si jotaay bu màgg bi ñu jagleel maam Cheikh Ibrahima Fall, di si ziar bu baax a baax Cheikh Sidi Mokhtar Mbacké mi xalif général des Mourides, di ñaan mu yàgg fi loolu te ànd ak wér. Waaye di ziar bu baax Serigne Cheikh Jëmb Fall, xalif général des Baye Fall, mu yàgg fi loolu te ànd ak wér. Di ziar bu baax a baax nag sunu buntu si maam Cheikh Ibrahima Fall, Serigne Cheikh Ngounda Fall, di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te ànd ak wér. Sëñ Mamour, di la ziar bu baax a baax, waaye di ziar bi si jotaay bi di ko tàmbalee si Serigne Cheikh Mbène Fall, ni nga ko waxee, moom sëñ Idaali Fall, moom sëñ Mourou Moussa Fall, moom maam Cheikh Ibrahima Fall, di ko jox wàccuwaayam, di ko dalal jàmm si plateau bi. Waaye di ziar bu baax a baax suñu mbokk yu baax yi, tàmbalee ko si maam Lamp Mbodj mi nga xamante ni ñoo bokk kër sëñ Cheikh Ngounda, di ko ziar bu baax a baax si taxawaayam moom it ak liggéey bu am solo bi muy def si waar wi. Waaye it Serigne Khadim Bamba Ndiaye mi nga xamante ni moom liggéeyam université kenn dootu ko nattable si mbokk yi nga xamante ni ñoo nekk si Muqaddamatul Xidma. Di leen ziar bu baax a baax, ni nga ko waxee rek, jotaay ak ndaw ñi ak maam Cheikh Ibrahima Fall. Maam Cheikh Ibrahima Fall nga xamante ni fu nekk lañ ko mën a contextualiser mu jàll. Kon di ñaan sunu borom may ñu dégg ak topp, barki maam Cheikh Ibrahima Fall.
Jërëjëf Serigne Aline Badara Ndim, tubaarkàlla ci nuyoo bu am solo bi. Serigne Cheikh, ñu jox la kàddu nga nuyoo ak mbokk ñuy seetaan.
Auzu billaahi mina shaytaani rajiim. Bismillaahi rahmaani rahiim. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci Yonent bi, sant Sëriñ Tuubaa, doole gërëm maam Cheikh Ibrahima Fall, di ñaanal sëñ Cheikh Jëmb Fall, sëñ Sidi Moxtaar mu yàgg fi loolu te wér, di ñaanal sëñ Cheikh Jëmb Fall mu yàgg fi loolu te wér. Ñu ngi ñaan Cheikh Mamadou daal Yàlla yokk leeram te taas suñ ci barkeem. Di ñaanal sëñ Moustapha Fall mi ko fi nekkal, Yàlla guddal fanam, wéral ay cëram, ba li Cheikh Mamadou daal naaloon lépp mooy eggale ko. Ginnaaw bi ñu ngi leen nuyu waa université gépp, di ci jiital waa Moukhaddamatoul Khidma, ak di leen ci teg yéen waa Lamp FM, di rafetlu seen liggéey ci yoonu maam Cheikh Ibrahima Fall bi, rawatina yow sëñ Mamour Ndaw ak sëñ Aline Badara Ndim, waaw.
Tubarkalla, jërëjëf Serigne Cheikh, tubarkalla, nuyoo bi am na solo. Sëñ Bamba, bismillah.
Waaw, bismillahi rahmaani rahim. Ñu yëkkati suñuy kàddu rek, jaar fi suñu kilifa jaar ak suñu jëwriñ yi toog, muy tàmbalee ko ci kàddu yu nuyoo ak ñaan, di ci jiital Serigne Cheikh Sidi Mokhtar Mbacke di xalif général kullu murit, di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi, wéral ay cëram, ba naal yi mu naanal maamam suñu borom yeggale ko ci jàmm ak salaam. Di ci toftalit Serigne Cheikh Jëmb Fall mi xalif général des Baye Fall, suñu borom it yàggal ko fi, wéral ko lool, ba ndigal li muy jëlee ci Cheikh Sidil Muxtaar di ci ànd ak njaboot gi yëpp, suñu borom mën koo dooleel ba loolu mu defee ko ni mu ko bëggee. Di ci toftalit ñi nga xam ne ñooy jàkkaarloog ñun di teewlu émission bi, di leen nuyu bu baax te di leen ñaanal it ñoom it suñu borom yàggal leen fi, ñu yàgg ànd ci liggéey bi nga xam ne moom la fi sëriñ bi teg. Di leen nuyu yéen waa Lamp Fall, di leen nuyu bu baax a baax, ndax it yaakaar naa diggante bi tàmbaliwul tey, xëy na lu nëbbu la woon boobu ba léegi ñu ngi ciy dox. Kon di ñaanal it seen suñu borom dëgëral seen ab taxawaay. Naka noonu it di nuyu suñu kilifa ci liggéey bi nga xam ne moom la moo tax ñu ñëw fi tey, muy daayira Muxaddamatul Xidma, te ci bopp bi ñu xam ci Serigne Cheikhouna Fall moom Serigne Saliou Fall Fat Sow moom Mamadou Moussa Fall. Di ko ñaanal it moom it mu yàgg ñoo jiite, ñu yàgg ko topp. Di ñaanal mbooloo mi nga xam ne it yëpp toftalu nañ ci ginnaawam, muy suñu jëwriñ yi nga xam ne ñoom lañ fa fekkoon ak ñi ñu àndaloon ak ñi ñu ci fekk ñëpp. Di ñaanal it képp koo xam ne ab jàngkatum nasaraan nga te ne ci école formation yi, ne ci lycée yi, ba ci ñi nga xam ne ñi ngi ci préscolaire yi, ñi ngi boole nuyoo boobu di ko jox ñëpp. Di nuyu suñu jëwriñ ji di Maam Lamp, di ko xamal ne tey la gise bi, tey la tàmbali, waaye loolu démb la woon. Di rafetlu baax teewaay bi, di santaat bu baax a baax. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf Sëriñ Bamba, nuyoo bi mat na, tubaarkàlla. Sëñ Maam Lamp, jox la kàddu nga nuyoo.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa sallama. Jërëjëf Sëriñ Touba, jaaraam maam Cheikh Ibrahima Fall. Ñu ngi nuyu ñëpp, di tàmbali si nuyoo bi suñu kilifa Sëriñ Touba Cheikh Sidi Mokhtar Mbacke, Yàlla yàggal ko fi mu ànd ak wér, ak Sëriñ Cheikh Jëmu Fall, xalifa général des Baye Fall, Yàlla yàggal ko fi moom it ak ay rakkam, ba liggéey bii ñu sumb ci yoonu Serigne Touba ñu def ci lu kawe seen njort, te Serigne Touba nangul leen ko te ñu ànd ko ak ñun. Ñu ngi nuyu ñu ñu fekk suñu jëwriñ yi, sëñ Aliou Badara ak sëñ Maamu, di nuyu itam suñu kilifa ñu fi nekk bokk njabootu Cheikh Ibra ak Sëriñ Bamba mii ñu fekk. Di nuyu tamit mboolem auditeurs yi ak auditrices yi nga xamante ni si ay soppee Lamp Fall TV lañ, di suivre émission bi waxtu wu nekk. Waaye tamit ñu ngi nuyu ñi nga xam ñoo tax ma teew fi, muy waa ONG Ngunda, ñu bokk ñoom liggéey bi, di ci jiital daayira sopp Maam Seynabou Ndiaye bi nekk fii ci turu Sona Fadja muy jëwriñ ji, ak daayira sopp Maam Jaara Bousso bi nekk Thiès ci turu Sona Fatma Faye di yaay Fallou Cheikh Ibra. Ñu ngi nuyu kilifa bi nga xamante ni si mooy borom télé bi ak ñi fi liggéey ñëpp. Di ñuy suñu mbokki caméraman yi ñu fi fekk. Di wax alhamdulilahi rabbil alamin.
Jërëjëf sëñ Maam Lamp Mbodj, tubaarkalla. Jërëjëf sëñ Bamba ci nuyoo bi. Serigne Cheikh, tubaarkalla, am na solo. Xam naa ci kanam tuuti danañ ànd ak ñenn ci waa daara ji foofu ci élément boo xam ne soññe yu am solo yoo xam def nañ ko ci liggéeyub daara ji ak fi ñu toll. Waaye rek sëñ Cheikh, bëggoon nañ rek nga dikkal ñu ci fi ngeen toll ci liggéeyal maam Cheikh Ibrahima Fall Baye Mouridine. Tey ñu ay ndaw, ndax mag daf ma daan wax na ma bu njëkk waxambaane fañ ko daan xamee mooy 40 at jëm kaw, te defe naa ñu teew ci jotaay bi kenn laq gu fi 40 at. Kon aw ay ndaw lañ, waaye nit ñu teel a xemmem liggéeyal maam Cheikh Ibrahima Fall Baye Mouridine. Ngeen sóobu ci nag di ci liggéey liggéey yu am solo. Ndaw ñi nga xam ne dañoo jóg nag bëgg a liggéeyal maam Cheikh te xëy na xamuñu yoon wi wala boog yoon wi ump na leen, wan yoon lañu war a mën a jaar ba liggéeyal maam Cheikh Ibrahima Fall?
Waaw sëñ Mamoun, loolu laaj bu am solo la, ndax boo dee xool jamono ji ñu nekk nii, ndaw ñi dañoo xemmeem yoonu Baye Fall da wutaliku. Te yoonu Baye Fall bi, Cheikh Ibra bi mu ko sos booba du mag, ndaw la.
Ci
Mook Sëriñ Tuubaa bi ñu sos lii ñu nekk tey, boobu ay ndaw lañ.
Ci
Damay bëgg ñuy bàyyi xel ci loolu. Bu naan mag ña, mag ña, ñi tax ñu naan mag ña, bi ñu sos mbir mi ay tuut tànk lañ, ndax ban koy sos Sëriñ Tuubaa mi magoon Cheikh Ibra 30 at la amoon.
Ci
Cheikh Ibra amoon 27 at. Kon kenn ku nekk ñun ñi tey jii jamono ye mën naa yaa magoon si maam Cheikh.
Ci
Waaw, kon ñun toll nañ foofu. Waaye Jamono ji nga xam ni ndaw ñi dañoo daw wutali yoonu Baye Fall ngir xemmeemteef gun am ci maam Cheikh. Maanaam dañu da wutali ko, te buñ dawee ñëw day am luñ fay fekk. Lañ fay fekk nag mooy dëgg-dëgg Baye Fall. Waaye ku ne xam ne ni mbir bu dee dem, bu sosoo di dem ba yàgg, dina am lu koy dab lu ca bokkul woon. Buñ ko xoolee ci lislaam dina ko ci gis, ndax lislaam jamono yi fa yonent bi nekkee ak sahaaba yi, buñ ko xayma ak lislaam yi léegi, ça fait deux, wute na. Kon mbir mu sosu tamit noonu lay demee. Ndax mbir yoonu Baye Fall ci lim tënku mooy liggéey ak jaamu Yàlla. Maanaam loolu mooy devise yoonu Baye Fall. Liggéey ak jaamu Yàlla, te liggéey ak jaamu Yàlla gënul lislaam. Waaye nag jamono léegi ni mu tëddee, nga xam ni modernisation dafa am. Te jaare ci internet beeg mondialisation, lu ne ñu koy dégg. Léegi ñu bëree bëri bu ñëwee ci mbir mun du Baye Fall kese, mais mbir mun dugg rek dañ ciy indaale àdduna. Waaw, loolu moo dal yoonu Baye Fall. Nga xam ne ñun ñi nga xam ne ñi ngi ci nekk di ko dund, nekk ci origine bi. Faaw ñooñu bu ñëwee dañuy dal suñu kaw. Waaye ñun ñoo war a matuk orienté wat leen, bañ leen fekk si ñoom ci leen indi. Parce que indi nañ leen indi parce que dañoo xamut, mais dañoo jiital seenu bëgg te xamuñu. Mais yow min fekk si yaay am matuk orienté leen. Waaw, chaque jour dama koy wax ñoom Maam Bamba, ndax yoonu Baye Fall jamono ji lu ne da koy gane si. Te ñëpp ay ndaw ñoo ci ëpp. Doo ci gis borom bi jaaw. Te ndaw lu mu bari po mën na caa bari. Ak dunde ko nu mu la neexee. Waaye li nga xam ne daal mooy yoonu Baye Fall, di liggéey ak jaamu Yàlla. Ndaw loo xam ni maanaam yitteel na la, nga xam ni si ci loolu dong la tënku. Yaakaar naa ni référence du fi jóg. Te mbir mu ne boo ko bëggee xam, da lay jaral nga dem ba ci source ba. Mais doo nekk Ndakaaru rek. Loolu lu ma naqari la, te dama am occasion pour waxaale ko. Doo nekk Ndakaaru bëgg a dund Baye Fall, gis koo xam ni duñ woote liggéey Cheikh Fall ba gis ko ca, nga bëgg dund ci moom ak Baye Fall, di ko jox sa addiya, di ko jox saw ñaq. Yow peut-être yow sa bëgg-bëgg yaa ngi koy def, mais bul jàpp ne la nga koy def am nga ca dara. Da lay jaral nga jóg xool ni Baye Fall moom am na fu mu sosoo, parce que mbir mu ne sosowut ci air bi, am na fu mu sosoo. Naa dem xool ñoom nu ñu koy dundee ak man nii ma ko bëgg a dundee nu mu demee.
Ba xam ndax benn.
Waaw, ba xam ndax benn la wala du benn. Mais tey jeunes yu bari ay victimes lañu. Waaw, jeunes yu bari dañoo nekk ay victimes yoo xam ni da leen exploité, ñuy dox, ñu jàpp ne ñu ngi dox ci yoonu Baye Fall, fekk doxuñ ci dara. Seeni famille di leen mere, naan sëñ diwu Baye Fall moo yàq sama doom yi, fekk du ko jotewut ak dara ak Baye Fall. Te mën naa ne la majeure partie di Baye Fall yi nekk Ndakaaru, loolu moo am ci ñoom. Waaw, te bëgg Cheikh Ibra dong moo leen ko teg. Waaye nag nit ki yow en tant que intellectuel, boo bëggee da ngaa war a xool li nga bëgg lan la. Tubaab loolu wut ak nit ku ñuul. Tubaab bu bëggee day jël temps xool li mu bëgg lan la avant mu cay tàbbi, mais du tëb tëb rek tàbbi ca. Waaw, moo tax ndaw ñu bari tey ji victime lañ ci Baye Fall. Ñu baree bari di mere ay Baye Fall ci ay erreur yoo xam ni ñoom rendre compte sax ci ñoom li ñu wax. Waaw, kon daal sëñ Maamu, naa dagg fa kàddu gi nga jàll ba ci kanam.
Tubaarkàlla sëñ bi, sëñ Aline, tubaarkàlla sëñ bi, li mu indi am na solo lool nag. Wane na ne kon Cheikh Ibra dafa tegoon ci yoon, teg ci ñim nekkaloon. Fii jamono toll nag, dafay bëri, dafay gise ne ndaw ñu bëri wàcc nañ yoon wi fi mu ne, te defe nañ ne mooy yoon wi. Te kat li gën a yéem sëñ bi mooy koo ci fekkoon tey bëgg ko cee génn sax, mu jaral ko lu ne. Te kat ndekete lim jàpp du yoon wi. Yoon wi dëgg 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 dëgg, defe naa ku xool ci yéen ñii nga xam ne fa la ngeen nekk ci daara ji di liggéey, di jàng ba pare di dund Cheikh Ibra, di ko di liggéey ba ñëpp xemmeem leen ci, te yàqu dara ci seenub liggéey ak seenub njàng. Defe naa ne loolu mooy yoon wi. Ndaw ñi war nañ koo dégg nag.
War nañ ko dégg bu baax, sëñ Mamour. Di ko sant bu baax Serigne Cheikh Mbène Fall si kàddu yu am solo yi mu wax. Ndaxte nag dafay am lool, faaw nga bokk si dund ko lool nga mën see yëg. Ndaxte moom liñ naan jaamu Yàlla moom suñu borom ñëpp la ko sant. Waaye nag si kiñ ko gën a yaakaaree, ki nga xamante ni moom la war a gën a yitteel, mooy sa bu jamono ja ngay nekk ndaw. Ndaxte nag képp ku gaawantu si jamono ja ngay nekk ndaw, jëm si njurub njub staraaxa waxtal kibari, da nga noppalu boo jëmee boo màggee. Loolu lañ Sëñ Tuubaa jàngal. Kon nag suñuy wax Baye Fall, Baye Fall mooy ki nga xamante ni yaakaar naa ni bu dee liggéey moo ciy gën a doon jàmbaar, bu dee jaamu Yàlla moo ciy gën a doon jàmbaar. Sell sa ki jëmm, sell sa xol, kenn warul la cee mën.
Kon nag loolu moom lu ñu mën a wax la. Mais nag dommage bi, c'est dommage ni ko sëñ bi waxee. Am na si ñu bëri ñoo xamante ne ay proie facile lañ. Maanaam suñu nee proie facile mooy dafa am ñoo xamante ne dañuy sànni seen mbaal rek jëmale ko si ñoom. Waaye nag kon jot na, ni ko sëñ bi waxee, tubaab foofu la yéemee. Ndaxte mbir bala mu ciy dugg, dina ko gëstu ay yooni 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 yoon. Ñoom ñuy jàng nasaraan ñi, yaakaar naa ni xam nañ bu baax li may wax. Parfois bu ñu la yónnee yenn mission yi wala ñu yónn la en tout cas yenn sortie pédagogique bi, faaw ñu toog si biir classe, def benn genre étude de terrain, xam bu baax a baax fi nga jëm, maanaam condition climatique yi doo ko bàyyi, doo bàyyi benn détail. Dëkk boobu diggante fi nga nekk ak moom ñaata kilomètre la, nangam ak nangam. Def étude de terrain, xam tamit soo demee nan ngay orienté woo ba li ngay dugg nii, soo demee rek da ngay ñëw rek yomb jaar si, mu daal di yomb lool. Yaakaar naa ni lii it noonu la. Ñu si bëri nag bëgg Cheikh Ibrahima moom moo leen si dugal ni mu ko waxee. Waaye bëgg maam Cheikh Ibrahima Fall wala di xemmam loo xamante ni daf lay defal sa saadatu daare ni, bala nga siy dugg war nga koo xool bu baax a baax, xam fi ngay teg sa tànk, xam fi ngay teg sol, xam fi ngay teg sa fii si ban yoon ngay tegu. Bu ko defee xëy na bis boo si duggee li nga si doon séentu di nga si mën a am lu kawe sa jox. Ci ni nga ko waxee, ñoom ñii ku leen gis ci barab yi ñu nekk, rawatina ñi nga xamante ne dañoo nekk université. Suñu waxee université mooy njàng mu kawe mi nga xamante ne wàllum njàngum nasaraan la. Te njàngum nasaraan, xam ngeen ni objectif bi en tout cas bu njëkk bi doonul woon pour noppi, maanaam nga denc sa pas-pas. Waaye tey jii nii ñoom ñu ñëw ba foofu, waxuma la indaale fa seen pas-pas, ñoŋal ko macha Allah, ba pare di dimbali ñoo xamante ne xëy na suñu leen bàyyi woon xëy na seen pas-pas dina rekkiku. Ndaxte gënuma laa xam ni génération yi njëkk si wàllub njàng fii Sénégal, bari na si ñoom ñoo xamante ni sax léegi ay kilifa lañ. Maanaam yeneen pensée lañu mujj dem épouser, maanaam la ñu mujj dem bokk ay marxiste, ay léninisme, ay yoo xamante ni xëy na tey jii nii dañoo dem ba nga xamante ni, xam nga suñu fàttali ko, am na si benn kilifa gu mat ci réew mi, mu suñ koy interviewé télé, mu taxaw ni moom Yàlla dafa dogal ni dafa doonoon, dafa demoon ba mu nekkee université la doon marxiste, dem ba si biir foofu léegi gëmatul dara, athée la mujj doon. Moo tax soo xoolee biir këram, am na musulman, am na chrétien, am na juif, am na en tout cas kii yu bari yoo xamante ni ñu ngi fa, te ñoom ñëpp di ay njabootam. Donc ñoom ñii nga xamante ni dañ fa yóbbu njàngale maam Cheikh Ibrahima Fall, dina leen dimbali ba pas-pas boobu ñu mën ko garder bu baax. Waaye duñu yem foofu, waaye pas-pas boobu dinañ ko mën a yaatal si yeneen mbokk yi nga xam suñu leen bàyyi woon ñu réer. Waaye duñ fa yem, waaye dinañ leen wan ni kat enseignement maam Cheikh Ibrahima Fall, ku ko jàpp, moo xam université, moo xam beneen domaine de compétence boobu mën di nekk, réussite totale ngay am wax dëgg Yàlla. Ndaxte njàngaleem moom xëy na bu fekkente ni si 19e siècle la wala si 20e siècle en tout cas, tey jii nii des siècles après ba tey génération bu ñëw te noonu lay def, continuité la, génération bu ñëw da nga siy mën a gis sa wàllu bu baax jàngale ko. Kon nag loolu du yoonu caaxaan, te ñun ndaw ñi war nañ see bàyyi xel bu baax, am nañ si responsabilité bu mag daal en tout cas, sëñ Mamour.
Jërëjëf sëñ Nalin, tubaarkàlla, ñu ngi lu am solo. Xam naa sëñ Bamba sax dina ci gën a yaatal ci liggéey bi, fan la fu mu toll foofu ci biir université bi.
Waaw, xam naa fi may jëlaatee kàddu gi rek, day delluwaat ci biir thème bi nga xam ne moom la ñu war a waxtaanee, mu jëm ci ndaw ñi ak maam Cheikh Ibrahima Fall. Ndax it sëñ naa leen wax na ko léegi ne ndaw moom, Yàlla ndaw la gën a soxla.
Ndaw la gën a soxla.
Ndax ci ndaw ci ngay amee kàttan koo liggéeyal Yàlla, sam xelit ci lay ànd ak yow ba nga mën cee liggéeyal Yàlla. Kon ndaw dafa am solo. Li ma ci tàmbalee mooy ñuy bàyyi xel bu baax a baax, ndax maam Cheikh Ibra moom jëf nañu gis, wax nañu dégg. Kon it lu jiitu loolu, Sëriñ Tuubaa mi nga xam ne mooy borom yoon wi, waajal na ndaw ñi. Ndax ci ku gëstu gis ne am na téere yu bari yoo xam ne xaatim na ko mu jëmale ko ci ndaw ñi, waajal leen ci aw melo, ci jikko ak ci doxin. Maam Cheikh Ibra it far nañ ci ñu baax ñi ñu ne da bu daa dégg ñu naan yoonu Sëriñ Tuubaa yi, danaan: "Xee doom, Sëriñ Tuubaa bu deew yoon fu mu jëm?
Fu mu jëm?
Sëriñ Tuubaa ab dëkk la, te man Ibrahima Fall maay yoon wa ci jëm." Wax jooju nag dafa am solo lool ci man, ndax saa su ne dafay am jàngat gu lu yaat lu ma ciy def, naan man Cheikh Ibrahima Fall maay yoon wa ci jëm, te yoon laa woo xam ne yaanaa ŋàpp, jub naa kocc, leer naa naññ te sës naa rek. Kon aw yoon wu yaa ŋàpp, yaakaar naa buuxante xaju fa, deesu fa booru ba jàdd ci yoon wi. Kon loolu leer na. Yoon wu leer naa ñit, yaakaar naa luy pakk bu taxaw sa kanam Mënees na koo moytu ba jëm yegg fa nga jëm. Yoon wu jub kocc jàddut, ndax bu amee jàdday xëy na foofu mën na laa réeral, waaye li jub kocc tege ci digg ba dox jëm fa yegg fa nga jëm. Sës naa rek yi dafa am solo, ndax dog du yoon wu dog. Sës rek moom, kon ku topp ci yoon woowu, yaakaar naa fa nga nam ma jëm da nga fa yegg. Kon loolu mu mat a bàyyi xel. Amit leen loo xam ne ñun ay ndaw lañ naam, waaye daanaka surtout ñi nga xam ne dañuy jàng nasaraan, teel nañ cee dugg. Bi ñuy toll ci ay juróom-ñaari at amaana lañ ñu dugal ci école nasaraan boobu it am xel ngay jëfandikoo di jàng, jaar nañ ci certificat, war koo lijjanti ba am ko, ndax it boobu it daa am luñ lay tegal, nga war sax jël sam xalaat xelli ko ba mën a jàll loola. Jaar nañ fii ci joto wut BFEM ba bac ba université. Kon xëy na loolu yaakaar naa ku ko mën a jàll, boo settantelee xam li nga xam bëgg, li nga bëgg, xam yoon wi ngay jaar ba mu may la ko. Kon loolu daf cee am solo bu baax a baax, di jël suñu xel di ko di xool. Tey ñi ngi gis ndax sëñ Cheikh Khadim Fall, yàlla na ko suñu borom yàggal te wér lool. Dañoo am bis ñu dem këram, mu toog di waxtaan ak ñun, ne ñu nag yéen ñi nga xam ne ay ndaw ngeen, dafa am loo xam ne daf leen a war, muy jaayante boo xam ne da ngeen koy def seen diggante ak seen jëmm yi, muy li nga xam ne mi ngi fi tey. Te it ni ngeen ko waxee sànq, muy daanaka yoonu Baye Fall, mën naa ne xëy na lu xew la ci ñu bëri, ndax gis nañ ni muy doxee. Am na ci yeneen yoo xam ne nii sax amaana nit ñi ñu ngi koy gis te yaakaar ne ci la te du ci, waaye fi nga tënk rek, ndax du ñoo sos yoon yi bay xam li ci bokk ak li ci bokk, waaye li nga xam ne mooy li wér te borom yoon yi wax ko, mooy yoonu Baye Fall doonul lu dul liggéey, joxe, sàmm say juróom-ñaari cër ak sikkar tur Yàlla. Kon loolu doy na sëkk, doy na sëkk. Kon yaakaar naa loolu mat naa bàyyi xel bu baax, surtout ñi nga xam ne ay ndaw lañ, ñu gën a xoolaat fi nga xam ne la ñuy teg seen tànk, ndax Cheikh Ibra wootewul lu ak njub, wootewul lu ak taalibe. Te ku xool sëñ Muntaxa Mbàkke fi mu nekk, fi mu tege, ndax yaakaar ñun amuñoo lay si naa leen, ñun amuñoo lay, ndax suñuy kilifa yi nga xam ne waruñoo topp kenn ku dul kilifa yi. Si sëñ Muntaxa Mbàkke, ku ko xool roy ko, xam ne lii mooy yoon. Ku ci mel ne Serigne Cheikh Jëmb Fall fi mu ne, ndax it bu dee ay at rek, ndax dañ ko wax sànq ne ay ndaw lañ, ci at ngay mën a liggéey fi nga tollee sa digg doole, waaye Serigne Cheikh Jëmb Fall ci ñaata at la toll liggéey aéroport bi bërki démb ak yeneen ak yeneen, takk deram lay def ñëw nekk ci liggéey bi. Kon kooku wane na ci liñ war a ne. Ku ci mel ne borom ndigal Fall, Sëñ Bàcc Fall, taalibe googu nga xam ne mi ngi ci ñooñu, ñun ñooñu lañ war a jël suñu bët yi teg ko ci ñoom te bañ a xool feneen, bañ a créer lenn lu bees, ndax it lépp mat na fi. Kon yaakaar naa ne amu ñoo lay, rawatina nag ñun ñi nga xam ne suñu borom dogal na ni dañuy féetee ci njàngum nasaraan. Ndax boo xoolee li may wax sànq, bi ñu toll ci juróom-ñaari at lañ dugg ci l'école, amuñu jot suñuy amuñu sax jot dugg daara. Lu bëri xamuñu ko ba suñ, ndax Cheikh Ibra dafa xarale. Ndax it da nga ko wax sànq, université amaana muy man ak ñeneen ñi nga xam ne ña nga fa tey bokk ci daayira bi di ci yëngu. Xëy na biñ duggoo foofu la leen Cheikh Ibra gindi, ndax bëri na ci ku ci mel ne man nga xam ne su ma waxee sama tur sax ñu ne ma Cheikh Amadou Bamba Ndiaye nga tudd, amaana loolu judduwaale nañu ak murit. Waaye liñ ci war a xam, ah loolu de seere biñ ko yeewee moom ci biir université ba nga xam ne biñ ñëwee fekk fa daayira Cheikh Ibra sosu fa, ñu fekk it ñu ko matee ñu ko yor, ndax it bu sens da cee am. Kañ ca jiitaloon muy Serigne Cheikhouna Fall, di moom Serigne Saliou Fall Fat Sow, moom Serigne Modou Moustapha Fall, moom Maam Serap Fall. Kon foofu lu wér la. Foofu it lañ fa fekk, wax dëgg Yàlla mu doon lu wér, ndax liggéey bi tënkuñ ko ci lu dul dajale suñu àddiya at mu jot di ko yóbbul sëriñ bi, Serigne Cheikh Jëmb Fall. Ndax it buñ jëlee ci cosaanu kuréel ga sax, ba muy soog a tàmbali, ay murit yu dajale boo ko boolee seen pas-pas di ànd di sikkar, di sikkar ba bis ñu jàpp ne dañoo war a siyaar yi, dem siyaar yi Serigne Modou Aminta. Biñ ñëwee ba 2007, 2003 ci ñu ci lañ siyaare Sëñ Modou Aminta. 2006 ci lañ dem Serigne Cheikh Jëmb Fall, yóbbulaat ko addiyee jooju. Ci la ñuy jox daa turu daara Muxaddamatul Xidma, ndax bu njëkk kuréel général des étudiants Baye Fall lañ ko doon wax. Te barab boobu it ku ne xam na ni Bañ ko ña ko sàkk, sàkkuñ ko woon ngir loolu. Sàkkuñ ko woon ngir loolu. Ndax it yaakaar naa arme la woon bu mujj ci tubaab yi. Ndax niñ fiñ liñ yéene woon ci sëñ bi, bañ demee ba sottiwul, xam na ne ci aw ñoñam mbooloom rek lañ ko mën a def. Xëy na loolu bokk na ci li sabab université. Gannaaw buñ jógee suñuy këru waajur ba ñu def ci ñun yar bi nga xam ne ñoom lañ warloog ñun. Buñ noppee ci ñun, ñoom buñ ñëwee ñu def ñu nañu bëgg. Waaye nag dañuy sant Maam Cheikh Fall bu wér a wér. Ndax fee ñu nekk ci université biñ ñëwee ñun dañ faa fekk ñuy liggéey, mbooloo muy liggéeyal Cheikh Ibrahima. Te nañuy liggéey it mu tegu ci ndigal. Mu tegu ci ndigal, ndax su ma ne turu daara ji Muxaddamatul Xidma, Serigne Cheikh Jëmb Fall moo ko jox kuréel gi. At mu jotit danañ dajale suñu ñaq addiyee, jàppal ko bis, yóbbul ko sëriñ bi, dem siyaaree ji ko. Buñ ca jógee mu jàppal ñu bis boo xam ne dañ koy woote, def ko bisub ñaan, bisub cant, woo kilifa yeeg mbokk yëpp ñu ñëw, ñu ànd ci ak yeneen yoo xam ne xëy na ci biir waxtaan wi des na ko mën a yaatal, leeral ko. Su ko defee ñëpp ñu mën cee. Li ma ci bëgg a wax daal mooy ñun ndaw ñi nañ jaajuwaat te xam ne fi mu toll nii moom amuñoo lay moom. Ndax lépp ñu ngi ciy teg suñu bët.
Tubaarkàlla, sëñ Bamba, am na lu bëri luñ la foofu sax diggante bi loolu leeral loo xam ne bëggoon nañ ci gën a am sax ak leeral. Ndax it gis nañ yëngu bi foofu ni mu demee, gis nañ itam ne jàmbaar ngeen trop, ndax sax am na ci loolu sax mënees na koo seere ñun, ndax waa ñoom Maam Lamp ñu nekk Ndar, Gaston Berger, ñoom it gis nañ seen liggéey bu am solo bi ñuy liggéey foofu. Yenn saa yi ñu dem ko sëñ Cheikh Jëmm, ñu dañu woon liggéey yu am solo yu ngeen di liggéey di ko fa indi, surtout ci weeru koor bi, yoo xamante da ngeen koy faral di taxawu foofu. Ci élève nga xam ne ci ndaw luy jàng, nga xam ne jamono dañ daan wax naan ndaw luy sàkk xam-xam pour mu am moyen sax pour mën di jëf dara di kii, mais loolu tamit doy na, jot na sëkk daal ci ñi nga xam dañuy seetaan xam nan ngeen pëseef boobu daal, pëseef boobu nga xam ne moom ngeen am ba weeru koor weeg yooyu yëpp di àndandoo, ngeen di jël seenu ñaq di dugal lu bëri ci ndog yi di ko def addi Cheikh Ibrahima Fall ci biir daara ji.
Ak sa waaw, ndax tontu boobu moom li ma ci fi ma ciy duggee mooy université ku ne xam na ni ña fa ne, ndax coow yi boo déggee coow la fay am yëpp, coowul bourse la.
Dëgg la.
Muy koppar.
Muy koppar. Te ñun yaakaar naa loolu sëñ bi fàggul na ko.
Wala chambre wala lekk bu demee
wala chambre wala lekk gu xaw a naqari wala yu demee noonu. Te yooyu yëpp it ñun sens bi ñu am mooy li ma wax sànq, sëñ bi waajal nañu. Ndax sëñ Tuubaa am na nu mu waajalee ñi nga xam ne dañuy sàkku xam-xam ba bind ci ay téere, te loolu it sàgganewuñ ko ñun ña nekk université. Loolu dañ koy yër, di ko xam, di ci soññante. Te it muy kàddu yoo xam ne dañ koy jëlee ci suñuy kilifa, ndax mbooloo ma ne mu bindoo, mën naa ne ñëpp a nga fa. Kuréel daara Muxaddamatul Xidma, muy waa kër sëñ Tuubaa yëpp, waa kër Maam Serap Fall yëpp, seex yëpp, mbooloo mi noonu la bindoo. Ndax li sëñ Bàcc Fall di wax réseau câblé, moom fa la ne. Te loolu ku ci mel ne sëñ Abdou Karim Mbàkke mës na faa ñëw xam di nu wax lu mel noonu, nenu da ngeen di sàkku xam-xam, bugguma di dégg bis ñu ne kat ndong yéen yii fi ne, yéen a ngi grève mbaa yéen a ngi ñaxtu ngir fi ñuy tëdd nooyu, li ñuy lekk neexut, fayun ñu bourse. Kuy sàkku xam-xam, te loolu it bu ko yaakaar naa kunkaati man am na fu ko sëñ bi di leeral, xëy na ñu tënk ci loolu. Waaye li nga wax da cee am solo, ndax ndaw muy kuy jàng, yaakaar naa jotagoo am fooy fayee koo weer ba mën a def yenn yi. Waaye loolu it xëy na pas-pas la moo koy def, pas-pas moo koy def. Ndax it dañoo bàyyi suñuy néeg, bàyyi suñuy yitte, bàyyi lépp loo xam ne bis bu ñu jàppee ne bis nangam la ñu war a siyaari sëriñ bi, ku ci nekk la nga amoon, bu dee bagage bu am njëg la, da nga ko jéem a seet noo ko def ba loolu mën koo indi mu doon sab sas. Bu dee lu yitte mag-mag, te yitte ji moom biir na nun mooy gën a koy yëpp, luñ jàppoon danañ ko ba jéem a fexe dajale. Màjjaal yi dañ koy def ci université bi, ndax it ñun dañoo bëgg ne li ñuy dund ci biir université nëbbuwuñ ko, ndax màjjaal mi yàq ca la bokk, sikkar si ca la bokk. Yooyu yëpp amal wutal nañ ko bis ak noo xam ne ni waxtu jotee noonu lañ koy defee. Kon siyaar bi nga xam ne dañ koy def at mu jot, suñu borom di dogal it waxtu wuñ ko tàmbalee sëñ bi kàttan nañu, defal ñu ci ndam. Ndax lim biñ ci yóbbu sax xëy na di ko wax du am solo, waaye pas-pas bi nga xam ne murid yi am nañ ko, muy at mu jot ñuy jaayante lu ñu yóbbul ren it, at mu ca topp li ñuy Fas yéene mooy yóbbu la ko fawq.
Loolu mooy doxinu Cheikh Tubarkalla, jërëjëf sëñ Xaadim Bamba, am na solo lool.
mooy ak sa.
Am na solo lool.
Sëñ naa leen bala ñuy dëkk ci sëñ Làmp, moom itam moom daal dafay mel ne dégg nañ njàngalem Cheikh Ibra.
Dégg nañ ko.
Ndax it sëñ Làmp mi gis nañ ne moom mbooloo mi nga xam ne nga ànd ak ñoom di liggéey, ñoom it dañuy dimbalante, dañuy jàppalante, ñi néew doole di leen taxawu. Te Cheikh Ibra it bi mu ñëwee ci kër Serigne Touba loolu la doon def. Ndax yendoo liggéey fanaane root, gaa yee nelaw ba naan xuréet ba lay ganaar naan kurkure moo fa xewal daawul doxi. Defe naa ne bi mu ñëwee la mën naa ne ba fa service amoon itam, defe naa bi Cheikh Ibra Fall ñëwee la wàññeeku ci ñu bëri. Parce que daana wax ne man may ki war a liggéeyal Serigne Touba, yéen ñëpp ay sëriñ ngeen, waaye man may dongo bi leen war a liggéeyal, di liggéeyal Serigne Touba. Àngoon lu bëri ci liggéeyal Serigne Touba ba tax na ki ko nanguwut a bàyyeeg doom sax defe naa du ko bàyyeeg keneen. Ndax doom sax wax nañ ne sëñ Mour Moustapha Fall, maami jëmm ji toog, liggéey bi ñu ko mujjee sas Cheikh Ibra boobu mag la, wax ne sëñ Mour Moustapha Fall lañ ko sas, waaye bu ko Cheikh Ibra Fall déggee def na rek ku xamoon na soo juree doom mu dox sa diggante liggéey sa sëriñ dana mooy jur doom. Kon bala ñuy dëkk ci sëñ Lamp, dégg nga fi sëñ Bamba waxee muy waxtaan wu am solo loo xam def na ko ci nekk ngeen nekk foofu ci université.
Waxtaan wu am solo bu mu wax si nekkin bi ñu nekk ñoom ci université. Nga xam ne kon foofu ñoom dégg nañ bu baax njàngalam maam Cheikh Ibrahima Fall. Ndax xam nga bés maa ngi la ko fi mës a wax si plateau bi, ni sama yaram dafa daw ba ma leen fekkee. Ca jamono jooju la université gënoon a bëri ay yëngu ci wàllu jàmbat ak yi ni demee. Te wax na ko sànq, ñoom ndokk ba ñu tënkoo si njàngalem sëriñ bi. Dañoo dem ba isolé wu. Isolé wu maanaam su ma waxee mooy biir université, biir campus social. Ñu dem foo xamante ni bokkul ak fii kii yi nekk, fii pavillon yi nekk ak yooyu. Maanaam bàyyi yëg nit ñi pavillon yi, dem aménager seen benn barab boo xamante ni soo fa duggee doo ko wuutaleeg maanaam fu mel ni Ngàcc Fall wala nga wuutaleeg ak fële nga xamante ni mooy Gébbu Fall. Ndax niñ ko defee, def ko mu doon loo xamante ni soo fa duggee da nga naan yow nekkatoo université, yaa ngi si beneen barab, beneen endroit. Mu won la xéwal yi ni ñu koy waxee, ndaxte ñett yi daanaka moo fay indi coow ca seen i morom rek a fa nekk, muy lii di wàllub xéwal yi ñuy xéwlu, lii di wàllu bourse yi nga xam moom la ñuy jot, ak fi nga xamante ne fa la ñuy tëdd. Ñoom ñu jël yëpp ba ko ñoom, te taxul fépp fu résultat ñëwee. Loolu xam naa ne dinañ si ñëw. Fu résultat ñëwee kenn du leen si mën. Loolu nag suñ ko waxee par connaissance de cause la. Lu waa ñu fa nekk di jàng si nasaraan, bu résultat ñëwee da nga leen di gis ñoom ci bopp ba. Te pourtant jàmbatuñ fa dara. Waaye loolu yëpp nag grâce à maam Cheikh Ibrahima Fall mi nga xamante ni njàng dem ku ko topp fu nekk ak foo ko mën di toppee doo réer. Ndaxte wax nga ko sànq si maam Lamp mi nga xamante ne ay ndaw lan, te ndaw li ko Cheikh Ibra, li si Cheikh Ibra takkoon tànkam, li ko sëñ bi waxee, ndax Cheikh Ibra bu mu jógee di liggéeyal Serigne Touba wala di ànd ak Serigne Touba, ñoom ñaar daanaka mun nañu wax seen at demul woon noonu si kaw si zahir. Daanaka mun nañu wax ni ñu ngi jégul baax si kàddu yi, suñuy maas lañu woon si jamono jooju.
30 at ak 25 at.
Mu ngoog. Kon xam nga ni wax dëgg Yàlla seenu ndaw la ñu tàmbalee. Te nag si lan lañ ko tënkoon? Mooy si liggéey ak jaamu Yàlla. Ñii liggéey ñu ngi si bu baax a baax, mooy liñ leen sant di sàkku xam-xam. Ndax nag la tastaxilu anil huda wa bil ulumi istaxilu, na ngeen soxlawoo lu dul njub ak sàkku xam-xam. Te yaakaar naa ne fa lañ teg seen tànk. Waaye liggéey jaamu Yàlla tax ñoom xam ni Cheikh Ibra lu mu liggéeyaan da ko daan joxe. Démb si émission maa ngi doon nettali traite bi nga doon nettali ni Cheikh Ibra kat ñëw na fekk ñoo xamante ni dañoo soxla nekk si jamonoy, xam naa ni ñu koy tuddee jamonoy bekkoor wala nangam. Mu yëkkati diw gu bari ne leen nag bu traite ñëwee ngeen fay ma. Waaye yaakaar naa ni ba traite jotee, xam ni ñuy waxee traite noonu.
Waa daan sugu.
Mu ngoog, gars yi taxaw naan ana ki ñu lebaloon, ki ñu lebaloon. Ñu leen baa du Cheikh Ibra ngeen wax, xam ngeen ni kooku traite suñu borom lay wax.
Yàlla la ko lebal.
Mu ngoog, Yàlla la ko lebal. Nga xamante moom jëf rek la daan def. Jëf rek la daan def, wax dëgg Yàlla. Mu mel ni ñii it si wàllu woowu la ñuy dugg bu baax a baax. Kon ndaw boo si tollee, wax dëgg Yàlla, war a liggéeyal Yàlla, te nga ni da ngay roy maam Cheikh Ibrahima Fall, si li nga koy royee mooy si njub ak si jaamu Yàlla ak si fas yéene tëdd ñëpp jaar sa kaw, muy loo yor joxe ko, wax dëgg Yàlla, ngir jëmmi maam Cheikh Ibrahima.
Tubaarkalla, jërëjëf. Tubaarkalla sëñ Aline, am na solo trop. Kon day ndaw ñi war nañ ñoo dégg nag, xam ne fii daal la Cheikh Ibra tegu woon. Tey defe naa te nag daana wax ne buñ demee ba ca kanam lu nekk dana nuyu si yoon wi, sëñ bi wax na ko. Waaye su boobaa nag lu ma daan def la wax de, luñ ko ci génn génn ci la, waaye lu ma daawul def luñ ko ci boole boole du ci. Kon nañ xàmmee li ci bokk ak li ci bokk. Sëñ Lamp, tubaarkalla.
Waaw, dañuy sant suñu kilifa, maam Saliou Fall, ibnu Serigne Cheikh Fall Ngunda, muy suñu bunt, suñu wasila. Ñun damay faral di wax ni dañoo yenu ñaari sas yu diis. Bi su njëkk mooy dañoo ñëw si àdduna fekk suñuy maam àndoon ak Cheikh Ibra.
Muy waa Mbodiène.
Sëñ Modou.
Kii nekk nii ci ginnaaw sëñ bi mooy sama maam.
Sëñ Modou Mbodj.
Waaw, te ñoom am na luñ liggéey ci yoonu loo xamante ni si bi ñu fi ñëwee ñun fekk ko fi, dañoo xam ne ñun ñoo ko war a yeggale, ndax ñoom nekkatuñ fi. Kon bàyyil nañu fi loo xamante ni si diis na te war nañ cee soobu yeggale ko. Ñaareelu sas bi mooy ñun bi ñu nangoo yanu yan boobu, fas yéenee nekk ci biir tool boobu, fas yéenee bay. Kon ñun sasaat nañ suñu bopp. Ñu dem nag xool Cheikh Ibra mi nga xamante ni si moom la ñu bëgg, di ko roy, gëm ko, yaakaar ko, di ko topp. Ci lan la nekkoon? Bi ñu ko xoolee, mu nekkoon koo xamante ni si bi mu ñëwee dafa noppal Afrique yépp, parce que dafa indi lu bees tàq. Dafa ñëw indi lan la ma état bi di defal, wala lan la ma gouvernement war a defal. Dafa ñëw indi ni loolu xewi na. Lan la ma buur war a defal, Cheikh Ibra daa ñëw ni loolu xewi na. Lan laa war a defal sama réew moo xew. Lan laa war a jariñ sama askan, loolu moo xew. Ba tax na wax nañ ko, da daan xal ñëw ci àll bi, wut fa fu yaatu. Te tam ci yoon la ko daan teg, ndax fu mus am titre foncier la. Partenariat yi xew léegi moo ko njëkk a def, ndax boobu jamono boobu tubaab bi seen dëkk da daan sedd, saxaar gi ñu daan yor matt moo koy dawal. Cheikh Ibra xam na ni ko ñoom dinañ soxla matt, nañ soxla lu ñu defaree seen ay mbàjj, nañ soxla lu ñu defar ay pile. Cheikh Ibra bu ñëwee ci àll bi dinaa leen jox leen ma àll bi, ma bu ma ko goree jox leen matt mi, ngeen koy yóbbu seen ay saxaar, boobu mooy seen essence. Naa fa bay loo xamante ni si tamit di ngeen ci mën a defar ay mbàjj, muy ay coton yooyu, di ngeen ci mën a defar ay pile pour seen dëkk. Waaye en même temps mu fay bay loo xamante ni si ku ca xéewlu, feebar boobu musa am da daan wér. Mujj gi ñoom nasaraan dañ ko daan exporté, dañ daan jël loolu Cheikh Ibra di bay di ko yóbbu seeni réew, ñoo am ay tawat di wér. Ñu gis ni Cheikh Ibra da daan ñëw fekk foo xamante ni si dafa maanaam tilim, bari ay salte, kenn du ko toppatoo. Cheikh Ibra dëkku fa, waaye bu ñëwee ci gox boobu da koy yeesal ba mu set wicc, gas ay kàmb, defar mbalit meeg yépp, ni def naa ko àddee Cheikh Ibra, àddee Serigne Touba. Ba noppi créer ay école, ay daara. Ndaw ñi nga xamante ni si aajowoo nañ ñu def ci ñoom xam-xam, ngir xam nañ ñii ñoo yori réew mi ëllëg, ñu leen di recruter, di def ci ñoom loo xamante ni si mënuñu ko amee feneen, da ko def nag gratuitement. Di bënn ay tool, di bënn ay teen, di jox nit ñi ñuy naan, di bay ay tool, di dundal nit ñi, di ko joxe addiya. Kon kooku ku ñëw nii da ngay roy ci moom. Nii rek nga mën a def: xool fa mu tegoon tànkam, nga jëm faa teg sa tànk, donte sax doo ko mën, nga jéem. Li Sëriñ Tuubaa di wax naan jàmbaar am fi kuñ dimbalee am, su boobaa dinañ la dimbali. Ba tax na bi ñu xoolee loolu, ñun dañoo dem defi ay formation. Bi si njëkk, dañoo dem defi formation sur les droits, ba am suñu ay diplôme. Doon ñu ay avocat, mais dañoo am diplôme parajuriste. Bi ñu si jógee, ñu dem defaat yeneen formation ci wàllu facilitateur en droit. Ba mujj gi ñu créé ay association. Association bi njëkk a créé, dañ ko créé ci maanaam njeexitul Cheikh Ibra, mu tudd CD Stranga, Association pour la contribution au développement du Sénégal. Ñuy jug ngir indi seen ndimbal ci li suqali Sénégal, te loolu Cheikh Ibra lañ ko jàngee. Ñu dem ba def 3 at, ñu ni kon am nañ droit def ONG. Ñu def ONG Ngunda, Nouvelle génération organisée et unie pour un nouveau départ de l'Afrique. Loolu lépp li si jubluwoon mooy dañoo gis ni nasaraan yi ak làbbe yi bu daan ñëw di xeex suñu maam yi, di xeex suñu culture ak suñu diine, di leen daan jaral ñoom ñu dem jàngi alxuraan, jàngi kaamil ba mën ko, soog a mën a jàkkaarloo ak suñu maam yi, soog a dofanteeg ñoom. Ñun tamit bi ñu ci tollee, ñu ni kon ñun nañ dem jàngi ñoom liñ jàng, nañ dem jàngi droit njëkk, ba nga xam fépp fu ñu mën a taxaw ñoom mun faa am lu ñu fa teg ngir bëgg ñoo noot, ñun ñu mën faa taxaw fayantoo ak ñoom ba ñun ñu gën a moom suñu bopp, xamal tamit suñu waa réew ñun lan mooy suñu diine, lan mooy suñu cosaan, ak ndaw ñi fan lañ mën a tege. Waaw, ba tax na ñu créé ay programme. Ñu xool Cheikh Ibra ñett yi mu gënoon a farataal, muy pas-pas, Pastef ak jom. Bu su nekk ñu jël ko teg ko sur la table, gis ni pas-pas kat mënut a weesu programme d'appui, de sensibilisation, de protection, d'assurance et de sécurité spécialisée aux enfants. Loolu moo jëm ci li suñu kilifa gi wax léegi ci wàllu ndaw ñi ak ni leen war a taxawoo ak ni leen war a aare. Ñu organiser wu ci ba xam ban yoon la ñu mën a jaar ba ni Cheikh Ibra nekkoon ñun ñu ne ci, mooy di fexe di leen toppatoo, di leen dundal, di leen yar, di leen xamal, di leen jariñ.
Ñu xoolaat deuxième programme moom muy Pastef, nga xam Cheikh Ibra kenn ëpp koon Pastef. Ñu jëlaat Pastef boobu teg ko ci taabal ji, xool ko, mu doon programme d'appui, de sensibilisation et de formation technique pour l'élimination de toute forme de discrimination à l'égard des femmes. Ñu xool Cheikh Ibra ni mu jàppalee woon soxna yi ak ni mu leen organisé woon. Ba bi mu ñëwee ci kër sëñ bu mag bi sax, ni mu organisé soxna yi ba nga xamante ni si daanaka moom léegi li waroon ci kër gi yëpp sax moom da koy def anam boo xamante ni kay woon na njortu ñëpp. Ñu xool ñooñu nan lañ leen mën a jàppalee, nan lañ leen mën a aare, nan lañ leen mën a accompagner, ndax ñoom ñooy jur ay doom, ñoom ñooy éduquer. Kon ki nga xamante ni si mooy éduquer, kooku dafa am lu war a jiitu si moom, ba bu ko Yàlla dénkee tout tànk bi mu xam ci ban yoon la koy jaarale. Ñooñu def leen suñu deuxième programme. Ñu xoolaat ni Cheikh Ibra kenn ëpp ko woon jom, ndax loolu am jom rek moo ko mën. Cheikh Ibra noble la woon, soxlawu woon dara, am na lépp, waaye daka daan jaral sax mu ñëw cib gox yor këll mel ni kuy màjjaal, ndekte mi ngi xool ki fi ñàkk ak ki taal añ ak ki reer ak ki réeragul. Bu guddi jotee mu def ko sutura, jël ay taalibeem yam leen ay ravitaillement, ceeb, dugub ak leneen ak leneen, ñu ñëwaat ca gox boobe wàcc ko fu xaaja guddi, te moom du sax bëgg a feeñ. Kon kooku bu ñu xoolee xam ni programme boobu moom lu am solo la, ñu teg ko sur la table, gis ni mooy jeunesse ouverte à un monde meilleur. Loolu mooy li Cheikh Bamba wax léegi. Ñu xam ni kon ndaw ñi dafa am fu ñu toll, ñu tàmbalee ko si man. Dafa am fu ñu toll foo xamante ni si bu ñu sàgganee tuuti dina ñàkk suñu lépp, ndax déjà ñàkk nañ lu bari. Bi ñu demee ba nga xamante ni si ndaw si moom xamatul fan la jëm, xamatul kan la war a àndal. Bëgg na Cheikh Ibra nag, gis na Cheikh Ibra, bëgg ko, xemmem ko, waaye xamul fan la war a mën a jaar ba jariñ boppam, jariñ ay mbokkam, jariñ réewam ci Cheikh Ibra. Ba tax na li leen di këf day yomb. Mooy li Serigne Cheikh Ngounda di wax naan dàng-dàng ju dakkul guddeeg bëccëg, borom yaakaar ne mi ngi si dara te nekkul si dara, borom jar naa yërëm. Su dajale ay doomi jàmbur, parce que la ñëw jox la sa bopp rek, loolu dafa doy ni la jox naa la sama bopp àdduna ak alaaxira, di liggéey di la jox, loolu rek doy na. Kon kooku bu ko utiliser. Mais dañoo gis ni jeunes yu bari dañ leen di utiliser fi mu toll nii, te ni ñu leen di utiliser mooy dañ leen di nax ci yoonu Maam Cheikh Fall, ndax dañoo xam ni ndaw ñi Cheikh Ibra lañ gëm, moom lañ bëgg. Léegi Cheikh Ibra lañ leen di woo. Suñu leen woowee Cheikh Ibra ba ñëw, ñu teg Cheikh Ibra ne di leen wan seen bopp. Kon dañuy wax jeunes yooyu di leen bañ leen, bañ leen. Te li sëriñ bi wax léegi loolu moo si nekk. Cheikh Ibra boo ko gëmee, nit ki soo koy topp da nga koy nangoo roy. Ku lay jëmloo feneen foo xamante ni si Cheikh Ibra jaaru fa woon ak ku mu mënti doon, bàyyi ko fa. Da nga dem ci njabootu Cheikh Ibra nga gëstu mbirum Cheikh Ibra, mën koo soog koo mën a liggéeyal. Ñaareel ba, dañuy protéger xale yi ñun. Premièrement, li ñuy protéger xale yi nag mooy toujours dañ koy wax, ki nga xamante ni si mi ngi ñëw dugg suñu biir, sol ay njaxasam, takk ay njëlu Cheikh Ibra, def ay rasta, nekk si tali bi, def ay tànk neen, takk ay përëm, ay petaaw, takk ay jollooli, lu ne ñu takk ko. Xale yi, xam nga xale dafa gaaw admirer, surtout ma Baye Fall dafa xaw a niroo lu aare si ñoom. Bu ñu leen gisee dañ leen di roy. Léegi xale yooyu nag di leen topp, di leen imiter, ñun dañ leen a war a protéger. Dañ leen a war a protéger parce que loolu ci exploitation des enfants la bokk, te loolu fii ci suñu réew dañ koy tere. Parce que yow yaa ngi def loo xamante ni xale bi mi ngi la siy roy. Premièrement, yaa ngi tooñ réew mi. Deuxièmement, tooñ nga njabootu Cheikh Ibra, ndax ñoom doxewuñ ko. Waa kër Maam Cheikh Fall dañoo civilisé, liggéey lañ xam. Ñi nga fi gis ñuy wër mbedd yëpp di yalwaan, di kar oto yi, di tëdd si tali bi, di baare circulation bi, koo si woo du na li diw Fall mooy sama sëriñ. Ku sant Njaay, Seen, Jóob, neneen ak ñeneen rek nga fiy dégg. Doo dégg kun la kii sëtub Maam Cheikh Fall mooy sëriñam. Te pourtant nit ñi dañ naan xoolal Baay Faal yi, lu ñaaw lu ne ñu teg ko si deru Baay Faal yi. Kon nan leer ñu xam ne ñooñu du ñu ay Baay Faal. Pour mu leer ñu xam ko, ñooñu duñu ay Baay Faal. Baay Faal talul lenn li, amul jotul lenn li. Kon ñun foofu lañ teg suñu tànk ba tax ñu dem nag ba créer ONG. ONG boobu nag li ko tax a jug dëggantaan moom mooy gën a jàppale suñu réew, ndax dañ ko daan def ci jamonoy Ablaye Wade, fu ñu daan séddalee gerte gi nga xamante ni si baykat lañ ko daan jox, daan am ay coow, di am ay yoo xam daawul jaar yoon. Waaye ñun ñii lañ daan jël, man mi maa daan dem di ko superviser bu lépp di jaar yoon. Suñu yeneen naat moroom naataango yi dañ leen dem defal leen ay formation ñoom tamit. Ñun bi ñu formé ba noppi, ñun dañoo dem formé waat ñeneen, tas leen, ñuy dem ci village Di dem ci dëkk yi, di organiser ay causeries, di def ay sensibilisation, di xamal jigéen ñi, di xamal ndaw ñi, di xamal mag ñi. Loolu tamit kenn mësuñu cee subventionné, kenn mësuñu cee jàppale, yaakaaruñu tam ndimbalu kenn, ndax mooy li Bamba wax léegi, ñun ay Baay Faal lañ. Cheikh Ibra lañ koy defal. Ñun dañuy jaayante, le Cheikh Ibra daan def moom la ñuy def. Amuñu partenaire bu ñu financé dara, état mosu ñoo defal dara. Ablaye Wade nag daan nañu bind lettre di ñu remercier ci suñu taxawaay, di ko rafetlu, dañu sant, di ñu gërëm.
Jaajëf day yokk nguur.
Waaw, waaye loolu rek doy na, dara mus cee yokkit, waaye ñun doyloo nañ ko ngir séntuwuñ ci tam dara lu dul ngërëmal sëriñ bi lañ ciy séntu. Te loolu mooy li ñu nekk nii ba léegi, ndax boo xoolee école yi nga xamante ni si dañuy def ay collecte, ay dons, mooy suñu Aliou Badara wax léegi, di leen dimbali ci seen wàllu fourniture ak ci ndongo daara yi, di leen wutal ay yére, rawatina bu jamonoy sedd bi ñëwee, ay pile ak lu ne. Yeneen école yi nga xamante ni si ay école yu ay jigéen ñoo fa nekk, lu mel ni école Maam Jaar bi nekk Poroxaan tamit, dañ leen di wutal ay collecte chaque année. Bu ñu màggalee dañ koy yóbbaale ay saabu ñu leen di fóotale, wutal leen ay omo, wutal leen ay fourniture scolaire yu ñuy jànge, ak yeneen ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Kon dañuy tënke foofu rek ba ci kanam ñu gën a yaatalaat liggéey.
Xam nga yi ndaw taluñu yenn yi de, mu ne yi ndaw de xam nga taluñu leen
de. Yenn yi de ñi day doxin wa Cheikh Ibra doon dox rek la ñuy dox. Li nga wax ci lu wér, maam Cheikh da daan dimbalante. Xam naa sax dañuy war a dikk ci benn élément ci waa daara ji, ci seen pas-pas ak seen yéene ci liggéey ba foofa ca daara ja, su fekkee resi jàppale na. Waaye sëñ Cheikh Ndiaye Mbeng daf maa waxoon lu am solo, doomu sëñ Mourou Moustapha Fall la. Nee na ma Thiès boo demee ci ginnaaw noonu ci wetu Madina Fall am na fa kër goo xam ne Cheikh Ibra daf ko liggéeyoon ba ñëpp di ko yéemu naan kër gi de kan la ko Cheikh Ibra war a defaral. Mais booba tiwil moo xew jamono boobu, mu tiwile ko ba mu noppi, waaye dafa woo ay nit rek may leen ko. Nee na ba jamono boobu soo masaan dégg ñi sa kar naan ñi tabax kër di ko jaay, yow nga tabax Fall di maye, nee na boobu Cheikh Ibra la doon waxal. Waaye danaan dimbalee te moom danaan dimbali, danaan jàppalante. Su fekkee ne rési jàppale nañu ànd ak waa daara ji foofu ci donc yi nga xam ne seen pas-pas ak seen yéene rek mooy liggéeyal maam Cheikh Ibrahima Fall. Waaye santaat nañ baax na Seydina Aline, jëwriñ yi jàmbaar lañ.
Jàmbaar lañ lool.
Sëñ Moustapha xam
Daara ji nag bi ma ciy tàbbi, maanaam sama lu jiitu ma ciy tàbbi sax, sama ñëw université loo ñëw la boo xamante ne fii maanaam ci ndigal laa ci am. Ma am bac 2008 di tàggu sama sëriñ Cheikh Fallou Fall Sumir Aminta, ci la ma xamal ni maanaam foofu noonu soo fa demee na nga xam ne foofu toolu sëriñ bi la te mën nga fa liggéeyal sëriñ bi. Bés bi ma ci bi njëkkee tàbbi nag ju bawoo Cees fa ma dëkk ñëw fii, maanaam bés bi ma ab talaata la tombeel, bi ma nee cëpp nag laa dégg, bi ma nee cëpp ci campus bi laa dégg si karsi, ma ne kon xanaa du loolu la ma suñu doon wax. Bés boobu laa tàbbi ci liggéey bi. Daara ji moom am daara la moom, daara comme niñ ko xamee, daara Baay Faal, ku nekk maam danga fa nekk ngir defaru, waaw, nekk fa fas yéene bëgg li ak bëgg maam gën a mën a liggéeyal sëriñ bi, jekk ko te mu ànd ak jekk goo xamante day ànd tamit lu ñu mën a woowee ñagu, waaw, ndax ci melo bi mel nii sëriñ bi rek moo la mën a dimbali pour nga nekk fi, waaw, bëgg a boole maanaam bëgg a liggéeyal sëriñ bi ak bëgg koo booleeg maanaam li ñu fiy sàkku muy nga xamante ne ay jumtuwaayu àdduna la.
Léeg-léeg ñu woote ay conférence, daanaka at yi jàll yëpp daan nañu woote ay conférence, dañu woote ay conférence yoo xam ne comme sëñ am na boo xam ne sëñ Babacar Mbow moo ñëw après développé ci enseignement yi nga xam ne Maam Cheikh Fall joxe na ko, yi nga xam ne mën nañ askan wi, àdduna bi mën na ko jariñoo ngir mën a yu bari yoo xam ne mi ngi fiy xew ñu mën ko éradiquer. Daanaka ci njàngale yooyu bari na ay exposition yu ñu ciy def ngir soññ suñ bopp, soññ ñi nga xam ne tamit ñoom lañ fi bokkal nekk di ay mbokk étudiant. Daanaka jamono yi sax am na lu ñuy waaj, ñu ngi waaj porte ouverte bi nga xam ni moom boo xoolee mooy lancer officiellement les activités ci at mi. Daanaka année scolaire yi ni mu xawee embusqué wu yii di daan ak grève yeeg yooyu, daanaka ay période bi daan na fekk ñu def porte ouverte ba noppi. Waaye léegi jamono porte ouverte bi jamono yi ñu ngi ko programmé le 16. Après ci porte ouverte bi occasion boobu nag dañ cey faral di wax ay jël ay thèmes yoo xam ni dañ ciy def ay conférence, thème bi def ay conférence yoo xam ne dañuy wone ak di gën a leeral jàngale Maam Cheikh Fall ci surtout ci contexte bi ñu toll li nga xam ni soxla nañu. Ndax thème bi ñu jël sax ci le 16 bi nii porte ouverte bi mooy l'enseignement de Mame Cheikh Ibrahima Fall, solution durable face à la crise universitaire.
Ay Baay Faal lañ njëkk, waaye tamit ay étudiants lañ, dañuy gëstu ne ci daara ju kawe ji.
Commission boobu noonu daanaka li ëpp solo ci liggéey bi moom moo koy def, parce que recherche yi nga xamante ni moom mooy base document yi, ñoom ñoo koy def, ñooy def saisie bi, ñooy def lépp. Comme loolu nga wax noonu tamit, à travers vulgarisation bi, daara ji am na site, am na yeneen moyens yoo xamante ni aussi ñu ngi koy def, comme li Ismaël expliqué sax, conférence yi nga xamante ni daara ji dina ko organiser, mu doon ay forum yoo xamante ni forum de partage lay doon ak ñeneen ñoo xamante ni peut-être bokkuñ sax, mën nañ bañ a doon sax ay musulmans, mais di partager activité daara ji. Récemment rek am na benn Japonais bu fi ñëwoon, te bi mu fi ñëwee moom Japon la defee ay découverte am ba gis maam Cheikh Ibrahima Fall, gis culture Baye Fall, affaire bi atu na ko, mu ñëw Sénégal def ay recherche. Bi mu ñëwee ci daara ji fii nii la ñëw, ñoo ko encadré ba maîtrise la doon préparé, mémoire de maîtrise au Japon. Ñoo ko encadré mu def recherche yi mu war a def lépp ba delluwaat. Ma loolu ñëpp bokk ci liggéey commission culturelle bi, parce que œuvre bi tamit bon mi ngi fi, ñëpp xam nañ ko, Baye Fall yeeg murid yëpp xam nañ ne sëriñ bi tey solutionné na problème yi nga xamante ni moom la askan bi di dund. Mais à quel niveau, fan lañ mën a gëstoo loolu, nan lañ mën a def ba contextualiser loo xamante ni ça s'est passé au 19e siècle te indi ko au 20e siècle, mu mën a résoudre suñu problème. Mu doon ay problématique bi yoo xamante ni yëpp tey commission bi da ciy penché wu, di ci xalaat, di ci bàyyi xel. Te tamit ñu ngi gëstu, am tamit ñoo xamante ni ñu ngi ci jàppale, comme sëriñ bi nii xam ne moom am na connaissance pour yenn visite guidée yi nga xamante ni dañ koy def ci kër marabu yeeg yenn kilifa yi nii, pour gën a mën a imprégné wu daal ci li nga xamante ni mooy œuvre Maam Cheikh Ibrahima.
Doole bi ci des, tubaarkàlla, jërëjëf, jërëjëf waa université, tubaarkàlla, jërëjëf waa daara ji kawe gooyu, ñuy ay jàmbar dëgg. Boo déggee seen kàddu yi, xam nañ ñii kat seen pas-pas ak seen lépp mooy liggéeyal sëriñ bi. Waaye tamit mel na ñu dégg maam Cheikh Ibrahima Fall lañ, ndax dara yëngalu leen ci àddina lu may rek topp ci njàngale maam Cheikh Ibrahima Fall. Xam naa su fekkee ne sax ba tey rési jàpp ne ci ñaareelu élément bi ñu ànd ak moom ba tey, muy sëñ Mame Mbaye Sylla, moom it yëkkati kàddu yu am solo nekk foofu ci daara ji. Waaye balaa élément bi dikk, ñu ànd ak Serigne Moustapha, Serigne Cheikh Mbenn moom Serigne Idali Fall. Mu ngi doon wax lu am solo ci njàngale maam Cheikh Ibrahima Fall, ci bi Cheikh Ibrahima ñëw ci sëriñ bi, nga xam ne ñi ñuy wooyee mag ña, mag ña booba ay ndaw lañ, ndax 27 defe naa ku ko am ñëw mel na ni kon am na looy sàkku, waaye am na loo bëgg itam. Te loolu it defe naa tegu na ci loxoom te àddina bépp xam nañ ko. Su fekkee ne rési jàpp nañu ànd ak Serigne Mame Mbaye Sylla ci ñaareelu élément bi, laataa ñuy ñëw ci Serigne Cheikh Mbenn, Serigne Cheikh Mbenn moom Serigne Idali Fall moom Serigne Moudou Moustapha Fall. Xam naa mel na ne jàppandeegut, waaye ñu daal di.
Kàddu yi ñu yëkkati nag, dañ ko yëkkati ci sunu tuuri kilifa yi nga xam ne ñoo jiitu woon ci liggéey bi. Mu mel ne Serigne Cheikhouna Fall mu sëñ Saliou Fat Sow, nga xam ne biñ ñëwee fi lañ ko fekk ci lii. Yàlla sama borom dogal na mu génn te nekk ci leneen bu yàggul dara, comme ni ko mbokki taalibe bi waxee sànq, sëñ Cheikh Mbenn mu sëñ Idaali moom lañ jiital ci kuréel gi. Ginnaaw bi fi sëñ Xaadim Bamba mi nekkee, man mi it ak ñi mel ne man, ñu toftal ñu seen ginnaaw, ñu ànd di liggéey liggéey bi. Waaye nag fii dañ fay daje ngir jenn jëmm moo xam ne moo ñu fi dajale, muy maam Cheikh Ibrahima Fall. Ndax ñii ñëpp ngeen gis, kenn ku ci nekk am nga ci benn bunt boo xamante ni fa nga bàyyi ko. Waaye nag dañoo ñëw fii boole suñu lépp tënk ko ci kenn, muy maam Cheikh Ibrahima Fall. Kon nag amal na ñi ngi santaat mbokki taalibe yi bu baax a baax, di ñaan sama borom doolu ñoo dimbali bu baax a baax. Leneen li ñuy waxaat mooy comme ni ko nii waxee rek, li nga suñu Yàlla Badara waxee sànq, mooy Baay Faal gi daa toll foo xamante ni waras na cee leeral lu baree bari ci wax, ci bind ak ci jëf, ndax yooyu da ciy am solo. Comme li nga doon wax sànq, xam naa ni waxtu wee gàtt, waaye kon des na ci mën a yaatal lu baree bari, ndax Cheikh Ibra Fall daa doon ki nga xamante ni moo yor njariñul àdduna ak àllaaxira. Waaye nag ñu bari umpule loole noona, ñu bari dese koo mën a comprendre. Waaye kon nag day baax nag Baay Faal yi nga xamante ni ñun danoo nekk fii, ñoo am ci benn part de responsabilité. Part de responsabilité weesu lu dul ñu mën a gëstu loolee noonu, xam ko, xool noonu koy càmbaree ba fexe ba ki nga xamante ni sax du Baay Faal, fexe ba ki nga xamante ni sax du jullit mën a jariñ ci maam Cheikh Ibrahima Fall. Ndax damay wax ni enseignement am dafa jalonné histoire humanité bi yëpp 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 yëpp, te fépp fu ñu toll rek wax na ci. Bi nga invité sëñ Ndiaga Diop, gis nga mu décliné yu mel noonu ci wàllu spéculation foncière bi, immigration clandestine bi nga xam ne ngi wax. Te damay wax ne keroog maa ngi koy waxaat fii ci daara ji, mais boo xoolee ci wàllu éthique bi ñuy wax, nga xam ni ku nekk yaa ngi ciy wax, te éthique boobu noonu weesu lu dul le juste, la justice, la solidarité, Loolu rek la. Te boo xoolee Cheikh Ibra Fall dox na ci wàll wu rëy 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 woo xamante ni ñun éthique boobu moo nekk ci ñun ba tey jii. Baye Fall yi war a doon ay mën a doon ay modèle fii ci biir université bi nga xamante ni fi lañ nekk, ndax yëngu-yëngu du am bañ dégg leen ci bourse, duñ ko xëccoo. Fii la ñuy toog, lu ñu am bokk, lu ñu amul bokk ko, daal di muñ, nekk ci liggéeyal sëriñ bi. Njàng mi mu waree ñu nekk ci, te bu examen yi génnee nga gis leen ca kanam. Loola nag royewuñ ko ci kenn ci ko suñu jàmbaar ji muy maam Cheikh Ibrahima Fall. Te loolu nag daa doon loo xamante ni bépp étudiant boo xamante ni yaa ngi ci biir daara ji war ngaa mën a roy ci doxinu Baye Fall yi, ndax ki nga xamante ni dafay sàkku xam-xam war naa xam li muy sàkku mooy lan, war naa xam nan la koy sàkkoo, war naa xam ki ko koy jox nan lay comporté waa ak moom. Te loolu lépp Cheikh Ibrahima Fall am na lu mu ci wax. Moo tax journée porte ouverte bii ñuy dugg, yooyu ay thèmes de réflexion yoo xamante ni dégagé nañ ko pour mën cee génne lu baree bari. Ndax maa ngi wax keroog suñu xaayam naan ko wàllu développement durable bi nga xamante ni maanaam dafa nekk au cœur des débats, nga xam ne ñëpp ñu ngi ciy wax, nga xam ne ñetti piliers ci lay dox, muy économie, le social, l'écologie. Nga xam ne Cheikh Ibra Fall fànn bu ci nekk am na doxin woo xamante ni dox na ko ci wàllu koom-koom, ci wàllu social boobu noonu, waaye ci wàllum écologie boobu nga xam ni vulnérabilité environnementale bi nga xamante ni ñu ngi koy dund, te Cheikh Ibra am participation bu kawe boo xamante ni da ko cay def. Kon damaa jàpp ne modèle la boo xamante ni kenn ku ci nekk war na koo mën a bàyyiwaat xel ngir xool ay jëfam, ndax fii ñu toll kat moom nit ñi dañuy wax rek, waaye moom ci lim ne woon mooy fas yéene jëf te noppi. Waaw, loolu ci la nekkoon. Kon nag dañuy yemale foofu kàddu yi. Xam naa bëggoon noo yaatal sax, waaye waxtu wi mayewu ko. Di santaat mbokki taalibe yi, di sant suñ kilifa yi comme ma la waxoon sànq te nekkuñu fi, ñu nekkal leen fi, waaye ñu ngi leen di sant di leen ñaanal.
Jërëjëf Serigne Mame Mbaye Sylla, tubaarkàlla ci kàddu yu am solo yooyu nga xam ne indi na ko ci doxinu maam Cheikh Ibrahima Fall Baye Mouridine, te ndaw ñëpp war cee roy. Serigne Cheikh, dégg nga sëñ Mame Mbaye ci kàddu yu am solo yi nga xam wax na ko. Dafay delluwaat rek ci maam Cheikh Ibrahima Fall, ci bi muy nekk ak Serigne bi. Jamono boobu njaboot gi mu jotoon a am, nga xam ne da ko tàmbalee ci Serigne Fallou Fall, sëñ Modou Moustapha Fall, Serigne Bassirou Fall, sëñ Mortala, ñoom ñëpp teel na leen a génne ñu dem sàkku ci xam-xam, waaye tamit ñu dem liggéey. Nga xam ne defe naa ba bi muy nekk njaareem sax, defe naa dëkkutoon ak ñu bëri ci njaboot gi. Ndaw kenn ku ne teel na laa yaatal nga dem, ndax mel ne daar yi ngay dégg ñu sanc ko, lu mel ne ay Touba Fall, lu nga xam ne Mbaam Fall la tuddoon, lu mel ne ay Gépp Daaru Muhit, lu mel ne ay Kawsara Wandu waaw, kenn ku ci nekk dala faa teel a sancal, teel la faa féetale, te booba ay ndaw lañ. Ndax sëñ Aliou wax nañ ne sax bi muy defe naa bi mu génnee ci njàng mi ci école fils de Cheikh foofu mu nekkoon ci Ndar, ci la dugg Mboor. Loolu nag dafay mel ne fii jamono tollu tey, Cheikh Ibra wane na lépp ci ndaw ñi pour ñu war cee teg seen tànk.